Kii ma toogal nag, képp ku xam Moussa Ndoye xam nga ko, ndax mën naa ko wax ni papaam la, mais léppam la. Papa, ma bàyyi la nga nuyu ak askan.
Waaw sëñ bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu mbokk àdduna bi yëpp, parce que xañ na site bi àdduna bi yëpp dañ koy seetaan. Waaye ji di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ci nuyu waa Yarax yëpp tamit nag. Fépp fu doomu Yarax nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi koy nuyu, di ko ziare, di nuyu ahlu làmb yëpp nag. Suñu ahlu làmb rek bàyyiwuñu kenn.
Papa, mu mel ni que sa doom dafa bëre, Yàlla dogal mu ñàkk li nga xam mooy ndam yi. Keroog bi nga demee ba tëdd sa néeg, lan nga yëg?
Non, pas tëdd quoi, maanaam bi nga demee toog sa néeg quoi, parce que moom loolu moom mënoo ko tëddaale ah. Parce que waaw, métti, ça veut dire que lu tax mu métti mooy ñun bu fekkoon ni Moussa parewul woon quoi. Ñun bu ñu tëddee dañuy nelaw, parce que duñ nax suñu bopp nag. Voilà, duñu jiw dugub di seen dugub leneen quoi. Voilà, loolu mënul nekk. Mais boo gisee keroog ma wax ni Yaraax ñëpp ak ñi faral Moussa, parce que ñi ëpp ci làmb mën naa wax ni Moussa Ndoye la ñu faraloon, bu dee dañu waxante dëgg rek. Parce que làmb yi dafa am non, parce que malheureusement nag ci télévision bi nga xamante ne moo doon liggéey ak Gaston, ci image yi mu wone, wanewul benn yoon que ni population li ñu ëpp ci làmb ji keroog Moussa moo ko fi indi, parce que seetaan nañu extrait yi quand même. Dañ ko doon dagg ñoom di, parce que yàgg nañu seetaan télévision, ah, yàgg nañu wax ci télé, yàgg nañu feeñ ci télé. Mais suñu demee ba nga xamante ni bu ñu wane supporter Moussa Ndoye ci digg bi la ñuy wone, mais defe naa ci guichet bi tamit demeewul noonu. Ci guichet bi moom demeewul noonu. Te gas yaakaar naa ni war na xam daal kan ak kan ku nekk li nga jënd daal. Voilà, te ñoom tamit il est temps nag yéen seen mbokk journalistes yi ñu xam ni lii làmb la rek quoi. Làmb la, waaw, làmb la, c'est-à-dire ñoom mënuñu naxaate ba Sénégal la fa dugg keroog ci làmb, xamuñu lan la fa Moussa Ndoye indi ci làmb, waaw.
Waaw. Mel ne est-ce que jotul tey jii ngeen wutiwaat beneen encadrement wala di xoolaat li nga xam ne mooy staff ki nga xam mooy Moussa Ndoye?
Waaw, saa yi man wax jooju, man saa yi bu ma ko déggee damay am lu ma metti. Xam nga lu tax mu may metti? Mooy gajj moo gën a metti góob. Gajj moo gën a metti góob. Bëri na ñuy wax parce que dañu fekkee rek bi tool bi ñoree, mais Moussa bi muy préparé moo gën a metti fi mu toll nii. La preuve mooy que licence am bi ñu jëkk a defar, man bi ma yóbboo photo bi won ko Jacques Diène, te Jacques Diène ñëpp xam nañ connaisseur la. Bokkoon na ci amateur bi gën, manager bi gënoon aay, wala bu bokkoon na ci ñi gënoon aay bokk ci management ci làmb. Bi ma ko joxee photo Moussa Ndoye, dafa ma ni kii mënul nekk mbër, est-ce que dina nekk mbër, parce que dafa tuuti. Bon, moom Yàlla natt ko, comme Yaraax la dëkk, première sortie mu daje ak benn mbër bu ñuy wax Njuuma Mbuur. Jacques demul, dafa yabale keroog Baamaar moo ko fa teewal. Ak population Yarax ni ñu déplacé wu dem fii ba Mbuur, ak bëre bi mu fa bëre ak fecc bi mu fa fecc, bi mu paree Baamaar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ñëw ba ci Jacques ni ko: "Jacques, sa mbër mi téye ko balaa ñu ko nangu ci say loxo." Sooda Mama Fall keroog li mu jëkk a wax mooy: "Bis ni ki tey Moussa Ndoye yaay sama mbër." Pape Gueye Doudou Diarra mi nga xam ne ci tëggkat yi gën a mag ci àdduna la bokk, taxaw ni ko: "Bis ni ki tey yow yaay sama mbër", parce que ki mu daan ni mu toll moo tax. Mu jóge fa, ñu boolewaat ko imposé mu mat Moussa ñaar, parce que Moussa matul mat 80 kilos. Maanaam malheureusement ñiy wax ñëpp na ñu baal ma quoi, du question mais dañu xamul làmb. C'est-à-dire làmb boo ko xamee, résultat moyen moo koy def. Waaw, résultat moyen moo koy def. Nit ki balaa nga ko demande résultat, da nga koy jox ay moyens yu tax nga demandé ko résultat bi nga koy laaj. Moussa, moment bi muy préparé, bu fekkoon ni bi combat bi desee 20 jours ci la bëre, dina indi poids boo xam ne dañ naan dafa naan dara. Parce que la preuve, man nit woo na ma koo xamante ni ci encadrement yeneen écrit la bokk, woo ma ni ma: "Moussa, bu fekkee dafa am lu muy jël, nee ko mu arrêté, parce que Moussa bi ñu gisoon bërki démb réunion arrêt ak bi ñu gis nii ci vidéo bi du benn." Man ko ñun Moussa yabuñu bay naan dara, préparé wul lu dul entraînement lay def, ñëw tëdd këram. Donc mais ci dernier moment bi sonn na sonn boo xamante ni ci ay voyage yoo xamante ni daf ko waroon def ci maanaam semaine, mu bëgg ko def ci 3 fan, parce que moyens yi yenn gars yi am amu ko.
Combat Sa Thiès et combat Moussa Ndoye ak Zoss, wala combat Moussa Ndoye ak Modou Anta, lan nga ci wax en tant que coach?
Ban Modou Anta?
Modou Anta bu Thiès.
Pour la revanche?
Moom Moussa Ndoye, waaw.
Non, parce que xam nga da ngeen ni problème staff la ñuy wax, foofu laa bëggoon ñu wax ko ba mu jeex. Man dama bëggoon nit ñi Ñu bàyyi mu mbër yi seen bopp libre, parce que daanu dafa bokk ci làmb. Te bu fekkee bu mbër bi daanoo rek nga tag non, voilà, nga ne ko dañ koy taxé feneen, yow gëmuloo loi sport. Parce que ñun dofuñu, nit mënul dox suñu maayen. Mbër bi bu bëree ba pare, balaa nga wax staffam, xoolal lan moo ko manqué ci côté staff d'abord, balaa nga taxé staffam ni dañu manqué lii wala dañu manqué la. Si Moussa dafa ñëwoon.
Papa, li ñu wax
Non, attends, bàyyi ma eggale. Bu Moussa ñëwoon ci làmb ci futtee ko, ñu ne Moussa mii de tey dafa maigrir, ni mu waroon taxawee taxaw ko, wala dafa réer ci biir làmb ji, mystiquement dañ ko atteindre, nga mun a wax. Mais ñun encadré nañ ko ba bi muy dugg ci géew bi, xam nañ Moussa mii nekk na. Pourquoi du ngeen laaj ci biir combat bi yan problème la dund avant muy dugg ci biir combat bi?
Pourtant am nañ question boo xamante si nii waroon naa ko poser Moussa, mais yow laa koy poser, parce que ñu bari nee na Moussa dafa fournir énergie avant muy bëre, parce que Moussa li mu joxe ci biir lamb ji.
Voilà, xam nga kon, voilà, moo tax ma lay wax ni ñun mënuñu ñu nax. C'est-à-dire Moussa daan na xëy fii, ñu sàjjal ko, muy fecc ba une heure doog a ngemb. Cette fois-ci amul. Ñi fi nekk Yarax, ñi waa kër gaa ngi, man rus naa fen fii. Su ma doon fen gas ma fen ci kër gi. Dañ Moussa dañ ne ko mu baax ko sax, pour te dire. Bi mu xëyee feccul. Bi ñu demee ci làmb ja, dañ ne ko benn tuus lañ la may, nga tuus ko. Si toutefois que nga dem benn yoon échauffement, nga war a échauffé wu, dem yëngal say supporters, delluwaatal sa cumikaay. C'est-à-dire daan na def, daan na dëgër bopp, ñu wax ko dara mu def ko leneen. Mais cette fois-ci li mu def yëpp ñoo ko digal.
Consigne la bëri.
Loolu la bëree, parce que li ñu ko waxoon, peut-être lenn moo ciy différence bi mooy mu taxaw xeex ak Sa Thiès. Mais xam nga combat circulation la. Parce que non, circulation maanaam da ngay taxaw di xool, su ubbeekoo nga dem, parfois da ngay stoppé, parfois nga bañ a marqué stop dem. Si toutefois yow li ngay gis moom moment bi muy Waaw, moom moment bi muy jël tànku sànku tànku Sa Thiès.
Calcul la. Rek la gis.
Non, parce que am na ko.
Et puis jël na ko.
Jël na ko, mais lan mooy problème bi ba bi mu jàppee tànk bi mu rëcc?
Rotation bi sa waay def.
Non, pas de rotation. Biir combat bi, Sa Thiès avant muy bëree dafa am lu mu sotteekoo. Bi mu sotteekoo, yaram bi rata, yaram bi rax.
Foofu nag dañ fay ñëw, xam nga tax ñu fay ñëw. Xam nga papa, yow yaa ko wax, yaa ni ñun ay sportif lañ, kenn mëntu noonu nax ci làmb.
Waaw.
Mais ñun it ay xale lan, waaye ñu ngi bëgg a xam réalité làmb.
Waaw.
Ñaari arbitre yiy seet.
Waaw.
Kii day seet Moussa Ndoye. Seetuñu leen tey.
Waaw, bàyyi maa.
Kii dem après dinaa dem VAR.
Waaw.
Fii lay leer ci gastonproduction.com. Danaa dem VAR parce que Moussa Ndoye nee na seetuñu leen. Seetuñu leen.
Ñoom rek ñoo teg ci diggu géew bi. Sa Thiès a ngi noonu. Entraîneur Sa Thiès dawaat na dem.
Waaw, dellu si na ma ngay.
Lan la?
Waaw, xam nga fi mu nekk nii dañ ko wax na wàññi niin yi ci yaramam yooyu. Waaye xam nga nga ànd ak mbër, règlement bi dañ serviette nga war a yor, waaye boo simmee sa yére loolu du hygiène. Serviette, mbër mu ñu fay ay millions war na mën indi serviette.
Waaw.
Nettoyé ko ba mu set.
Est-ce que prévoir nañu loolu?
Waaw, da nga ko war a prévoir, entraîneur bi dafa war a indaale serviette. Waaw, parce que règlement bi dafa
Sa Thiès a ngi noonu.
Ma bàyyi la Pape nga àggal li nga doon wax.
Waaw, léegi moment bi mu sottee ko dara, arbitre bi xool ko, parce que ñun làmb nekkuñu ci gan, nekk nañ bureau des amateurs pendant des années, nekk nañ ci biir làmb pendant des années, xam nañ bu baax règlement bi tamit. Moment bi ñu ko seetee mu tooy, mu niin ci yoon, règlement bi li mu wax mooy entraîneur bi dafa war a yor non, serviette la war a yor. Waxuñu mu yor t-shirt de, serviette nga yor, war a yor, war nga.
Suuf suuf.
Non, attends ma pare. Dama ne li ñu wax entraîneur bi moom la war a toogaale ci banc bi. Day yor serviette, yor benn butéelu ndox. Serviette bi, c'était pour que mbër bi bu taxee dara, serviette mooy dindi lu niin. Fii ñun ñëpp suñu kër yi, bu ñu añee ba pare, du ñu jël t-shirt di ko fompo. Pourquoi ñu jël ay serviette wala ñu jël ay torchon di ko fompo? Parce que dafa ñagas moo tax. Moment bi mu demee def loolu, entraîneur moo summi t-shirt am di ko fomp, ceer jël t-shirt bi mapp ko ci ginnaaw gi ba bàyyi ko noonu daal ko. Te foofu dañ ni suñ ko fompee ba pare, arbitre bi na ko xoolaat. Non, attends, bàyyi ma pare. At na ko xoolaat avant muy dugg ci géew bi. Arbitre bi xoolaatu ko.
Mais est-ce que signal lu tax signalé woo loolu yow?
Non, attends, mënoo fa dugg parce que boobu temps ñoom ñu ngi ci biir géew bi, tëj nañ géew bi déjà. Parce que li tax Sa Thiès ñëw duggul ci box yi nga xamante ni moom la ñuy wax cumikaay, am sañ-sañ bu toll ni ñëw jël cumikaayam teg ko ci diggu làmb ji. Heure bu bëggee dugg ci géew bi, day dindi saako bi rek dugg ci biir géew bi. Moussa Ndoye bu bëggee dugg ci géew bi, day jógee ci cumikaayam ci box yi nga xam ne ñoom ñoo ko tabaxale. Stade bi 32 milliards lañ ko tabaxale, tabax ci ay box, ku ñëw da nga fa war a dugg. Sport amul ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Moussa Ndoye bi mu duggee ci cumikaayam, moom bi mu ñëwee dafa waroon dugg ci cumikaayam, dugg fa, mu ñëw teg ko ci diggu terrain bi.
Léegi bi mu sottee ko affaire bi, Thier ñëw màpp ko mu dem. Mën naa la jox image bi nga xool ko, mi ngi sama portable. Bi ñu laajee entraîneur am, daf di sama maa ngi kii bi, mën na dinaa la ko jox léegi nga déglu ko. Mbay ci boppam mi nga xam ne moo entraîneur Sa Thiès moo ne lamb ji moo ko laaj, maa ngi ak sama serviette, maa ngi ak sama butéelu ndox, lamb ji moo laaj ma summi sama t-shirt, ma summi ko, parce que xam nañ ne nylon du fomp huile. Nylon t-shirt yi du kii, polystyrène la, du coton. T-shirt yi ay polystyrène lañ, duñu coton. Ñun yàgg nañ ci milieu bi, xam nañ bu baax la ñuy wax nii. Dafa niin Moussa moment bi muy daw di crochet tànk bi dafa niin.
Sa Thiès dafa niin.
Moment boobu Sa Thiès dafa niin.
Bu ko loolu moo tax bi ko Moussa jëlee ba ñëpp xam ni Moussa Ndoye jël na Sa Thiès, waaye Yaraax gépp jóg taxaw, ki nga xam mooy Sa Thiès rëcc. Dafa rëcc.
Ma wax la leen.
Nii naa bi moo tax mu rëcc.
Ma wax la leen. Moussa Ndoye yabuñu bay jël tànk poids lourd di daw ak moom. Ñun dofuñu, jinne jàppuñu. Moussa Ndoye doful, jinne jàpp ko, mën na bëre. Tànk poids lourd doo ko téye ci poqtaan tànk bi ba pare crochet ko, ngay ñàkk fayda ba muy daw nga di ko topp. Ñaar mooy am: mu surxal la wala mu def la loo xamante ne bu la poussé ci dooleem ngay demee fu ko neex mu jàpp la fa. Mais tànk bi dafa rëcc, mu koy dabaat tànk bi.
Dafa niin ko.
Waaw, dafa rëcc mu tànk bi da ko. Te ma wax la leen, xam nga làmb ji lan moo ko yàq, sëriñ bi? Mooy dañuy jël nit ñi bëgg leen taxé comme Yaraax ay dëkku nangam ak nangam, parce que làmb ji keroog li fa am ci ay kii dafa bëri. Maanaam loo xamante ni jaarul yoon dafa bëri.
Waxal ma dégg mu ngi.
Benn kii moom Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Li ko Sa Thiès def rek mën na perturber Moussa, parce que pas Sa Thiès ëpp na 120 kilos. Xoolal ki ni mu toll, mu dóor ko kurpañ ci bopp ci kanamu Moussa Ndoye.
Lu kii def ba.
Non, maanaam foofu laay ñëw. Ñi ànd ak Sa Thiès dañu ñëw fekk Moussa Ndoye taxaw devant Thier. Moussa Ndoye ngi taxaw di sottee ko butéelam, mu pare teggi tànkam, kooku tibb tànk bi ci kanamu Moussa Ndoye. Moussa Ndoye di ko gis, waxu ko dara, moog laa làmb ànd, mu tibb ko jox ko Thier, Thier yóbbu. Ñoo xam lu ñu ciy def. Kii tibbul tànk kii, dafa jël benn béjjën, benn kii boo xam ne da ko waroon sam fi Sa Thiès teg tànkam. Moom pourquoi mënul gore bi Moussa Ndoye gore? Mooy wudul dara sax mu xool ki ni mu toll, mais mu fëgg ko ku ba mbax ne mu soloon dafa naaw. Imaginer mu daloon ko foo xamante ne, non, imaginer mu dal xale bi foo xamante ne après Yàlla tere da ciy génn àdduna wala mu gaañu ci. Mais Moussa nit kese la, parce que moo rakkam ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, loolu da koy perturber.
Papa, luy tëj?
Li may tëjee daal mooy, li may tëjee mooy ñun li ñu bëgg a wax dëgg, il faut que ñu toog xool nan la ñu organiser. Bu ñu nee seet ñu def suñu conférence de presse pour la prochaine fois, parce que xale yi dañuy am benn baat bu ñuy wax genre man la ñuy gaaral, parce que nee nañ man maa jënd glace, man maa tax ñoom ñu seral. Mais man xam naa li ci ginnaaw loolu. Man violence du ma ci woon nit. Jaar naa ci ngone, xam naa loon mooy lan mooy yenn tempérament yi.